Fu ñuy tasee.
Dal leen jàmm ci suñu place bu riche bu am maanaa bii. Jàpp neex na, waaye jàpp ba jàppante ki jërë jàppante dara dàqu ko. Kan moo jërë jàppante? Ñu ne Jibi Syndicat. Jibi Syndicat mi nga xam ne moo nekk ci réew mi di dabu bànneexu askan wi. Jibi Syndicat, Pikine tali bu bees, en face Grande Mosquée. Indi leen lépp luy xeeti fruit, fruit boo leen bëgg, Jibi Syndicat indi na leen ko. Ma ne ko waa Jibi Syndicat, yow mii, lii mbaa jàmm la? Jibi Syndicat, yow fan nga jëlee pomme yu rafet yi? Fan nga jëlee clémentine yu rafet yi? Fan nga jëlee banaana yu rafet yi? Mu ne waa Maroc man la ñu wóolu jox ma exclusivité fii ci Sénégal. Ah, Jibi Syndicat, defati nga affaire de. Lépp lu waay soxla ci wàllum fruit, Jibi Syndicat am na ko. Loo bëgg xaal, loo bëgg pomme, loo bëgg ananas, loo bëgg citron, loo bëgg corossol, loo bëgg mu ne raisin, loo bëgg mu ne papaya, loo bëgg mu ne mango, loo bëgg mu ne new, loo bëgg mu ne sapoti, loo bëgg mu ne ak yeneen ak yeneen, lépp loo leen soxla, Jibi Syndicat am na ko. Cey sama waa ji, defati nga affaire de. Jox ma numéro bi te wax ma place bi fu mu nekk. Mu ne maa ngi fii ci syndicat bu Pikine tali bu bees, en face Grande Mosquée bi. Téléphone 77 988 41 48, wala nga def 77 404 38 64. Ba tey mun nga def 76 251 25 49. Cey sama waa ji, ay place am bëri na ci dëkk bi. Am nañu place syndicat Pikine tali bu bees, am nañu place syndicat Pikine Icotaf, am nañu place Maris ci wetu Sénélec. Nga xam ne lépp lu waay soxla ci wàllum fruit, dañuy def livraison à domicile. Am nañu ay moto cak-cak yoo xam ne fépp fu waay nekk ci biir Ndakaaru Njaay, loo soxla ci fruit ñu libéré la ko te doo fay dara, ak quantité boo ci bëgg. Cey Jibi Syndicat, sama waa ji, yow faw ñu woo la, ndax la mu am ci pomme, am ko ca banana, am ko ci raisin, am ko ca ananas, am ko ci xaal, am ko ci mango, am ko ci sapoti, am ko ci corossol. 77 988 41 48, 77 404 38 64, 76 251 25 49. Cey Jibi Syndicat, boo leen bëggee dégg dëgg daal, Sénégal Jibi Syndicat moo fi dabu bànneexu askan bi.
Xam nga fonk.